Ànd ak moom, voilà, moo nekk noonu. Voilà, donc gis ngeen ko noonu ci image yi, moom soxna Coumba Gawlo Seck, ñu gën ko xam ci La Diva, macha Allah, ñu gën ko ràññeelu lool ak kii di Aziz Dabala. Donc gis ngeen ko, mooy wàcc noonu, mooy wàcc noonu. Donc ñu bàyyi leen ngeen suivre ko, naka lay wàcce ak naka lay duggee ci biir kër gi.
Fii du am question quoi, la ñu waxoon. Waaw. Bismillah, kon la jébbal jaalam di famille Aziz Dabala, teg ci loxo ku ñuy wax seen yaay
Voilà, Kumba mu ngi noonu, Kumba ngi noonu di wàcc.
Waaw, mu ngi noonu di génn.
Kumba génn na.
Donc gis ngeen Coumba Gawlo Seck.
Voilà, Kumba ngi noonu, Kumba ngi noonu, ngeen gis ko noonu, mu war a dem jaale ji kii di, voilà, donc Tata Kumba mu ngi nii vraiment. Voilà, donc moom nag vraiment ràññeeku woon na lool kii di Aziz Dabala, moom ak Coumba Gawlo, ndeysaan, vraiment ñoom ñaar daal, macha Allah. Donc gis nañ aussi taxawaay bi nga xamante ni def na ko, ndax bi Aziz génnee àdduna daanaka def na ay wàcc kaamil ñaanal ko. Tey mu ngi nii def délégation ànd ak waa këram ñëw fii ci kër Aziz, yaayu Aziz Dabala, pour rek jébbal njaalam famille bile. Donc mu ngi nii ngeen gis noonu ci image yi.
Mu ngi noonu ànd ak yaayam ñëw fi nga xamante ni moo di kër.
Moytu leen canal bi, waaw.
Doon lu doy waar, doon lu tamit, parce que lii la ñu xaar ci ñi nga xamante ne ñooy acteurs yi wala leaders yi.
Voilà, Kumba ngi noonu, macha Allah. Donc xam naa léegi mu yegg ci biir kër gi, léegi mu yegg rek ci biir kër gi.
Moytu leen de.
Ñu ngi tuub, waaw, ñu ngi tuub. Sëñ Modou, ñu ngi tuub.
Waxal boo waxul lu kii voilà.
May leen leen ñu jàll.
Waaw, may leen ñu.
Après naa def kii message.
Waaw, d'accord, waaw. Xoolal yéen ñoo. Maas Maas. Ay te ñëw leen. Wala ñëpp xañoo leen fële.
Voilà mbokku internet yi, donc mu ngi noonu, moom mi la di Coumba Gawlo, gis ngeen ko noonu gannaaw bi mu saafonte ak kii di yaayu Ousmane Aziz Dabala. Waa xaaral, waa non, kii laa wax, fii xat na de, fii xat na de.
Fii xat na de, fees na de. Voilà, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Donc xanaa rek ci kanam tuuti rek di ngeen teewlu kaddu yi kii di soxna Coumba Gawlo. Donc gannaaw bi mu ñëwee fii ci yaayu Aziz Dabala di jébbal njaayam, ndeysaan, gis ngeen leen noonu ñoom ñaar mu nekk nag, macha Allah.
Guy gi jàppale ma.
Voilà, mu ngi noonu. Voilà, mu ngi
Ndeysaan, c'est émouvant.
Voilà, donc moom dafa mel ni day jooy, ndeysaan. Voilà, Kumba mi ngi jooy, mi ngi tur ay rongoñ, ndaxte moom mi la di Aziz dafa amoon cofeel ci Kumba, Kumba am cofeel ci moom, ndeysaan. Ñu doon ànd ànd bu rafet, macha Allah. Ñoom ñaar ñëpp ku ci ne ngi tuur ay xéwal, muy yaayu.
Maa ngi gërëm sa yaay, maa ngi lay gërëm yow itam, maa ngi gërëm xale yi nga àndal yëpp, di leen sant, di leen ñaanal di ngeen man yéen, yal na ngeen man déwén, yal na yokk may wér gi, yal na yokku, yal na ngeen fi taxaw, yal na Yàlla tànk jàmm, yal na Yàlla fa cat musiba ak balaa xel maay bët bu ay. Yàlla mi aar doomu Adama Njaay, moom rek moom aar doomu Adama Njaay, yal na Yàlla aar yiir leen ci daraja Muhammad. Sant naa la, gërëm naa la. Aziz dinaa Kumba mooy sama référence, taxaw ma fenn, doxuma tànk fon caaxaan fenn. Kumba mooy sama référence, moom laay xool, mooy sama royukaay ba ñu sangoo suuf. Kon nag sant naa la, gërëm naa la, yal na Yàlla yokkal leen ñi nga ànd ak ñi encadré ñëpp ci daje ma xam ne ak sa famille ak ñëpp dans le monde entier. Maa ngi lay ñaanal Kumba, fi nga bëgg a àgg yal na fa Yàlla àgg, àgg nga fa sax, Yàlla bu am sens interdit ci daje ma xam ne. Jërëjëf, jërëjëf.
Defe naa ni daal ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant. Léegi nag xam naa dinañu leen ñaan ñu may ñu, bu ko defee ma wéet ak suñu yaay, am yoo xam ne moom dañ ko bëgg a wax suñu biir. Waaye bi may ñëw moom indaale woon naa ci yi nga xam ne mun moo ñu tax a jóg. Loolu nag mënuñu ko wax fii, waaye indi woon nañu benn poste téléviseur boo xam ne dama ne leen bu ngeen ñëwee jox leen ko magu Aziz, ndax man damaa gis ci télé bi ñuy nettali, moom muy nettali su ma jumul, naan dafa woo Aziz ne ko wutal ma télé, kooku ne ko le 10 dinaa la wutal télé su ma sottee. Nee na le 10 pile mu woo ko, mu ne ko yaa bëgg xaalis yow, le 10 pile rek nga woo ma. Mu ne ko sa jarbaat yee xaar télé bi. Loolu nag bi ma ko jàppee laa ko fas ni bu ñuy ñëw nañu mottali yéene Aziz ci li ñuy def, nañ ci boole télé boo xam ne buñ demee xale yi buñ koy seetaan ñu ne suñu nijaay Aziz moo ñu indil télé. Moo tax ñu indi woon tamit benn poste téléviseur, bu demee xale yi mën a seetaan télé. Voilà.
Yàlla fay la, yegg li nga yéene Aziz, yàlla na Yàlla fay la, ndax loolu mooy kóllëre.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.